Mu nekkoon jigéen joo xam ne dafa yeexoon a am doom lool, mënta woon a am doom, taxoon waa dëkk bi doon ko njaay cekke jamono bu nekk, ba loolee di naqari xolam. Wante nag fa mu mujj moo jara xam. Mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu ci seen chaîne YouTube bi nga xam ne ay histoire yu doy waar lañ fi faral di dikk ak yéen, di leen di wax ngeen di wéy di abonné saa su nekk, te ngeen di j'aime vidéo bi pour wane ne neex na leen. Bu ngeen amee seen xalaat, ngeen def ko ci commentaire yi. Ci benn dëkk boo xam ne dëkk bu tuuti la, ci la jenn ndaw suñuy wax Maryam daldi dëkk. Mu nekk seen soxna soo xam ne kii di Usmaan moom moo ko takk, wante nag dund nañ lu ëpp 15 at. Moom Maryam nekkoon jigéen joo xam ne ju baaxoon lool la, jigéen joo xam ne ju bari woon yërmande lool la, teg si timit siiw lool ca biir dëkk ba ndax ak lewetam ca biir dëkk boobee ak jeex tàkk ci liggéeyal jàmbur yi. Wante nag ànd ak loolu lépp, am na genn muuñ goo xam ne ñépp miin nañ ko ci mu koy faral di muuñ, wante nag nekkul ne muuñaayu mbégte la, ndaxte reetaan googee kontaan taxul mu koy ree. Ndekete yoo mi ngi nëbbu ci gannaawam benn góom boo xam ne góom bu rëy rëy la. Ndekete yoo mënta am doom, moom ndaw soosee di Maryam. Loolu moo tax suñu boroom wërsëgalewu ko doom benn yoon ci ak dundam. Wante nag culture waa dëkk boobee te muy aaday dëkk ba, ñoom dañoo jàpp ke ne jigéen bu sëy si te amoo doom, loolu baaxul ci sa boroom kër. Moo taxoon nag ñu daan ka tuutal di ko ndawal lool, nga xam ne nag histoire bu triste lay doon ci say njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw ëllëg, wala boog ci ñi nga xam ne ñoom ñooy say goro. Looloo tax mu daan dund ay metit ak coono, moom mii di Maryam, ci xeebeel gu méttee métti goo xam ne waa dëkk bi daanañ ko ko xeeb. Moo tax ay at daldi paase gannaaw li ko waa dëkk bi def, teg ko ko ci ay coono ak ay metit, muy gën a metti ci moom. Waa dëkk bi daan ko faral di wax naan ko jigéen gu mënta am doom de moo ko garab ñooyam, nga xam ne dafa dem ba car ya dee, amul ker, mënta joxe li nga xam ne moom moo di meññeent. Loolu nag daana ko metti lool, ndaxte dañ ka daan wax mu di ci dégg ci noppam ci jamono boo xam ne day dem ca marché ba, wala muy dem ca boutique ya, wala sax muy génn di doxe ay soxlaam. Moom Maryam, léeg-léeg amul ñoo xam ne sax danañ am kersa buñ tasee ci ay xew, fa lañ ko kay waxee naan ko amagoo doom ba léegi, xanaa danga jaasir. Dem nañ sax ba ci jigéen ñi nga xam ne ñu tuuti lañ, ñu ndaw a ndaw, dañ koy fàttali kàddu googee naan ko ba tey yaa ngi ci sëb sëy te mënagoo am doom. Mu nekk nag waxtaan woo xam ne waa dëkk ba ña ngi koy waxtaane jamono bu nekk, wante nag amuñ ci benn kersa di ko faral di ko répétel kàddu yi, te muy jigéen ju mënta am doom moo garab gu amul ker ñoom ñoo yam, ndaxte nag jariñul dara. Fekk na jamono boobu jëkkëram ji di Usmaan daf koo bëgg lool, mbëggeel goo xam ne amul àpp. Wante nag Usmaan famem dañ kaa sonal lool, naan ko bopp ba tey yaa ngi topp ci ndaw soo xam ne mënta am doom. Loolu nag metti na ko lool. Mu nekk kàddu yoo xam ne nag daf koy faral di dégg ci ay waajuram, di faral di ko dégg lu baree bari. Moo taxoon nag papaam daan ko wax benn bis ne ko jéema la am doom waay, ndaxte nag boo faatoo ñu am kuñ la xoolee, wala sax koo xam ne tey dina mën di daagu sa gannaaw. Kàddu yooyee daana rusloo lool ki nga xam ne moom moo di Usmaan, wante nag magi waa dëkk bi sax dañ ko daan faral di wax ku tasee ak moom ci jàkka ji wala nga tasee ak moom ci mbedd. Ci noonu nag la Usmaan daldi dogoo ne kat dina takk beneen jabar boo xam ne dina ko mën a wéttali Pour mu mën a am ak moom doom. Ci la takk seen nas ndaw suñuy woowee Aïcha. Ci noonu nag la xolub kii di Maryam commencé di tàng jër, tàngoor woo xam ne kenn mënu koo napp, wante nag feeñalu ko benn yoon, ndaxte gis na ni geneen jigéen dugg na ci biir këram te loolee neexu ko benn yoon, commencé di jël palaasam te neexu ko benn yoon. Wante nag diggante kii nga xam ne moom moo di Ousmane ak Aïssa yàggul dara, kii di Aïssa daal di ëmb, ëmb boo xam ne mbégte la, nga xam ne nag dafa mel ne rek asamaan moom lañ leen wax ne kat lañ leen may. Ci diggante boobu nag la kii di Maryama dalde noppi lool, xuus ci géej goo xam ne géejug lëndëm la, ne kat kon man maa am ay jafe-jafe. Looloo tax benn guddi ci guddi yi moom moomee di Maryam mënta tee ay rangooñam, ci la daldi génn dem ba ca wetu tefes ga nga xam ne nag yàgg na fa toog di ñaan suñu boroom, di tàllal suy loxo, di tàllal ay loxoom, di wax Yàlla naan ko: bu fekkente ne dama def bàkkaar boo xam ne moo tax mënuma am doom, yow suñu boroom xamal ma ko, ndaxte li may dund metti na lool. Kàddoom yooyee muy yëkkati nekk na kàddu yoo xam ne ay jooy moom moo ko doon gunge, ngelaw li di upp jamono bu nekk, te loolee nag njàqare dong moom moo ko lal. Looloo tax nag seetlu wuñ benn yoon kii nga xam ne rek moom moo di Maryam, wante nag benn mag bu màgget dal dina koy dégg muy ñaan ay ñaanam toog. Mag mi dikk ba jege ko, ñeewantu ko lool, ni ko: yow sama ndoom, lii de na nga jàpp ne nekkul lu dul loo xam ne rek lu suñu boroom dogal ci yow la, te mooy këne kat yow mënoo am doom, te loolee danga kaa war a nangu. Kàddu yooyee nag nekk na kàddu yoo xam ne comme am ndox mu sedd muñ xëpp kii nga xam ne moom moo di Maryam. Loolu moom moo tax nag mu nekk metit boo xam ne des na ci xolam lu yàgg yàgg, wante nag bam demee ba xam ne nag mënatu la nekk, ci la commencé nag di nangu li nga xam ne moom moo ko dal. Loolu moom moo tax nag ñu ñuy nettali ab histoire nekkat moom moomee di Maryam, gannaaw ba lii lépp jàllee nag dafa jël ay décision nekkat ngoon gu nekk dina dem toog ci suufu genn garab goo xam ne day xool ay jigéen ñoo xam ne rek ñu ci baree bari ña nga yor seeni doom, ñii ña nga toog di ay xale yu ndaw yoo xam ne rek ñoom ñépp jigéen moom moo leen jur. Gannaaw ba ay at dalde passé, moom moomee di Ousmane mujj daldi dikkaat ci ki nga xam ne moom moo di Maryam ak ñeewant, di faral di toog ak moom, di faral di waxtaan ak moom ci lu baree bari, ndaxte nag sàgganewu ko benn yoon. Wante nag Ousmane dafa am lum seetlu, mooy que ne jamono bu nekk kii di Maryam day faral di dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo di xale yi, di waxtaan ak ñoom, dem sax ba di leen di jàngal seen wàllu diine, te loolee neex ko lool ci ànd gi muy ànd ak xale yi. Teg si nag xale yi jox ko bopp lool, bàyyi ko xel lool, nga xam ne nag amul lenn loo xam ne mënati na koo def lu dul di nekk ak xale yi, di foo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Moo tax benn bés ci bés yi, gannaaw ba ay rangooñam commencé di tuuru, moom moomee di Maryam dal dina yëkkati ay kàddoom, yëkkati ko nag jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane di boroom këram, ne ko nag lépp lu mën a doon day paase, dem naa ba xam xel kene kat loolee ma doon ñaan nekkatul te tamit mënatul a nekk, wante nag suñu boroom remplacel na ma ko ay xale yoo xam ne suba ak ngoon damay nekk ak ñoom, di kaf ak ñoom, di fo ak ñoom, ba dañoo mujj nekk comme sama njaboot, te loolee jàpp naa ne ñaan la goo xam ne suñu boroom moom moo ko nangu. Ci la ko Ousmane daal di wax ne ko nag lii de jàppoon naa ne bis dina ñëw nga am ko, ndaxte xale yii de niñ la fonkee fonke wuñ ko sax seen waajur yi. Loolu moom moo tax nag di nga xam ne moom moo di ak liggéey ci sa kër boroom kër moo lay may nga am njukkal ci.
Biir kër ga. Wante nag xol boo xam ne day faral di tàng du la jural li nga xam ne moom moo di sutura ci sa kër boroom kër. Ci jamono boobu nag ci la Maryam daal di jooy, génnee ay rangooñam, muy rangooñ yoo xam ne rek li ko waral du lenn lu dul kàddu ya mag ña daan yëkkati di ko teg ci ndoddam, moom moomee di Maryam. Kon nag di leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi, safoo gi ak faale gi seen chaîne YouTube. Way leen di abonné.